Axlan wasaxlan, nana lan la yéen a kaay yi xëyee? Fekk leen ma ci Walf Quotidien, moom mi xëy ci jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci aéroport bi ñu tuddee Blaise Diagne. Ubbil yéen a kaay bi. Ñàkk kérosène gi nga xam ne ñàkk na fa, looloo tiital état bi de. Aha, maa la ko wax, ma ne la njiit réew mi Macky Sall kay tëddatul nelaw ba yandoor. Pétrolier yi ak état bu Sénégal, guerre bu saf-saf moo am seen diggante de. Ma ne la aéroport boobee, looloo tax jàmm amu fa. Ministre bi nga xam ne moo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu pétrole gi fii ci biir réew mi, ma ngay naqar loolu de, ndax nee na nag bu ñu moytuwul fa mbir ya jëm moom jàmm du fa am. Ministre de l'énergie ci biir Vox Populi lañ ko fekk, ma ngay dalal xeli de. Aha, maa la ko wax, ndax nee na jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci aéroport boobee, njiit réew mi Macky Sall xar na ci tànk tubayam, dina ci def lépp lu mu man ba yëf yi daal di saafaraw. Nee nañ def nañ benn commande boo xam ne am na bato boo xam ne mi ngi si yoon bi de, te nag bu ñëwee dinañ régler lu bëri ci wàllum gaz bi manqué si biir réew mi. SAR ak Petrosen nee nañ dinañ doxaat seeni ay activité ci fan yu néew, bu ko defee ñu daal di amaat gaz comme niñ ko amee woon ci biir réew mi. Kuréelu syndicat médecin yi jamono ji ñi ngi ci gerew de. Aha, maa la ko wax, gerew boo xam ne kay 3 fan lay durer. Li ko waral du lenn lu dul jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci wàllu paj mi ak paju mi fii ci biir réew mi, rawatina ca bërëb bañ koy defee di l'hôpital yi. Way fajkat yooyee jàkkaarloo nag njiit réew mi Macky Sall tey defanteeg ñoom, nee nañ duutu ñu fasati xànc ak morom ba lu dul dañoo régler seeni jafe-jafe. Négociation yi nga xam ne moo am ci waa ànd gësëm ak état bu Sénégal, yéen a kaay bi amul lenn lum ca ba. L'Observateur yéen a kaay tëll daan na grève ba kay ma ngay saf-sàpp de, 72 heures la nag, maanaam 3 fan yoo xam ne si dinañ ko amal. État bu Sénégal, waa ànd gësëm ña ngay defanteeg ñoom lu ñu man. Nee nañ tey jii ci àllarba ji duñu liggéey, alxamis bi duñu liggéey, àjjuma bi tamit dañ koy làbbali. Ma ne la bu yemoon foofu rek mu neex de. Gis nga pharmacien yi ñoom tamit banque nañ seeni loxo de, kenn du ca jaay garab. Loo ci mënti dégg, état bi moom ma nga jotu na soccet jamono ji, am xelam ak lépp ma dem, daa waaru lool ci médecin yi banque gi nga xam ne banque nañ ko seeni loxo. Le Quotidien yéen a kaay tëll dem ba diwaanu Louga, nee na hôpitalu Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye ba nekk ca diwaanu Louga jamono ji amul benn buntam bu tijjeeku, dañu ko tëj rap. Lu ñeel dossier asu soxna bi, am na si ñeent sage-femme yoo xam ne si ña nga mandat de dépôt. Aha, maa la ko wax de, démb la ñu fanaan seen guddi gi njëkk ci kasa ba. Loolu nag bokk na ci li gën a tareel grève bi nga xam ne moom la ñu sumb, di grève um 3 fan yoo xam ne si daanaka buñ ci indiwul ay saafara du am ab. Les Échos yéen a kaay tëll di dëggal ji la wax, nee na asu soxna ci boppam ay mbiram looloo sabab ñu daal di tëj ñi nga xam ne ñoom ñoo di sage-femme ya. Ma ne la lu tolloog ci ñeenti sage-femme ci boppam kay jamono ji ña nga sa biir kasa ba, caabi féete na leen ginnaaw. Yéen a kaay bi biral daan na ñeent ñooñee juróom benn lañ waroon a doon de. Aha, maa la ko wax, ndax am na ñaar ñoo xam ne dañ leen a bàyyi gannaaw bañ leen jàppee. La waral ñu bàyyi leen moom moo di dañoo tollub diggante, maanaam dañoo ëmb. Le 27 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, moom la sage-femme yooyee war a jàkkaarloog attekat bi ca diwaanu Louga. Enquête yéen a kaay tëll bind si élection législative yi ba xolam sedd. Ubbil yéen a kaay bi, nee na Benno Bokk Yaakaar, maanaam njiit réew mi Macky Sall kii mbokkam, jamono ji nelawatuñ de. Aha, maa la ko wax, ma ne la kay bu ñu tëddee duñu nelaw ndax seeni fit toog. Yéen a kaay bi biral daan na boo sàgganee Yewwi Askan Wi dina leen dóoraat dóor yi metti comme dóor yi ñu leen dóoreen sélection locale yi. Nag waa Benno Bokk Yaakaar loolee la ñuy bañ, moo tax jamono ji ñi ngi jotanu soccet, ñoom ñëpp a takku ba mel ni naana. Yéen a kaay bi biral di wax ak waa Yewwi Askan Wi, nee na leen damoo leen dese ngeen wàcc rek dugg ci biir àll bi wax ak nit ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Boo leen ko defee dina leen apporter lu bëri te mën ngeen gagné li nga xam ne moom moo di élection législative. Bakary Mané ci boppam nee na waa Yewwi Askan Wi nañu jël seeni ay alal ju bëri ñu yóbbu ko ci àll bi, bu ko defee ñu mën koo gagné, ndax nag njiit réew mi Macky Sall élection bu fi mën a jaar foofee la leen di jaar ba gagné leen, maanaam day convaincre ñi nga xam ne ñoo nekk ca kaw ga. Te mooy yéen a kaay tëll daan na loo ci mënti dégg, waa Benno Bokk Yaakaar moom pare nañ. Kiñ nar a jiital nag fii ci Ndakaaru moom moo di Amadou Ba. Pare nañ élection législative yi de, dañuy xaar rek arbitre bu suuf la ñu sóobu ci combat bi. Yéen a kaay bi biral mel na ku naan loolee risque la de. Aha, maa la ko wax, ndax yow Amadou Ba gis ngeen ni mu dajoon ci élection locale yi, ndax loolee du ko dajaat ci élection législative yi. Loo ci mënti dégg mooy sànni tàccu bi. Amadou Ba fa mu nar a deewee kay moom moo di jéem a dajale ponkal yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ci diiwaanu Dakar, ñoom ñëpp mu boole leen ñu doon benn. L'info yéen a kaay tëll daan na xawma kande, waaye njiit réew mi Macky Sall kay jamono ji moom bakkan bi la teg ci élection législative yi. Lépp fu mën a dem, lépp lu mën a wax ak lépp lu mën a génnee ngir gagner élection yi rek pare na pour def loolu le. Yéen a kaay bi biral daan na yow jaral gi mu jaral njiit réew mi Macky Sall, preuve bi doy na ci mooy ñi nga xam ne dañoo lajoon ci élection législative yi. Njiit réew mi Macky Sall mel na ku leen mere woon, léegi ñoom ñëpp la gën a jege te di leen ñaax, di leen may fit te di leen dooleel, te loolee day yomb a gëm de. Aha, maa la ko wax, ndax yow gis nga fan yee ñu génn ma nga doon dajale ñenn ñi faree ci ñoom, ñuy jéem a dox jàmm ci ñi nga xam ne ñoo nekk seen biir te juboowuñu. Yéen a kaay bi biral daan na loolee lépp nag bu fekk see ñi nga xam ne ñooy génnee ci ku jëg politique gi dem di fekk ji njiit réew mi Macky Sall, xelam day daal di dal ca loolu le. Alerte yéen a kaay tëll nee na politique ci boppam kenn xamul lu mu doon de. Aha, maa la ko wax, moo gën a gaaw ci dëddale ñaari xarit yuy ànd wala ñaari mbokk.
Yi ànd mu dajale ñu bëri ci biir yéenekaay bi, ñoom ñëpp la def ca xan mu njëkk ma. Daan na ñu ci bëri ñoo doon ànd seen biir de, waaye jamono jii duutu ñu jaaroo ci taal benn yoon ci làngu politique gi. Kenn ku nekk ma nga yàq moroomam lu ko neex saa yu jàkkaarloog moom. L'évidence yéenekaay tëll bind si Adji Sarr ak ëmbam ba xolam sedd. Ubbil yéenekaay bi. Yéenekaay bi di ñu xamal nañu nee na gis nga yow Adji Sarr, ba mu waxee ne dafa ëmb ak léegi, ëmb bi daal ci gàttal lu mu gàtt-gàtt def na 15 weer yoo xam ne si ba léegi. Yéen kaay bi toftal ca nee na mbooleem tuuma loo xam ne tegoon na ko ci ndodd yi Ousmane Sonko rek, lii day wane na ne dara du ci dëgg, ndax ëmb 15 weer moom kenn mësu koo gis. Leen dalaa leen di xamal mooy sekkeen yeeg jaween ñi nga xam ne raxasoon nañ seeni kudd bam set di xaar ngéntal Adji Sarr li pour lekk si laax bi, baye boo ngeen ajaat seeni koog ndànk te xam ne Adji Sarr wasinagul. Lii comme guerre ba suba.